Gars yi, le combat spécial de la soirée, combat spécial de la soirée mi ngi noonu, diggante Toujours Prêt, Toujours Prêt bu écurie olympique bu Ngor mi ngi noonu, moom moo jàkkaarloo ak Bébé Balla. Boy Balla la woon, waaye léegi nee na Bébé Balla la tudd. Moom moo tent boobu moo ñu woon ginnaaw noonu, Bébé Balla. Waaw, mi ngi jógee Pikine, école Pape Diop Boston. Coach Abdou Ndiaye moo ko toogal 16. Abdou Ndiaye moo toogal 16. Waaw, Toujours Prêt moo féete nale. Boy Balla moo ñu woon ginnaaw, moo tent bopp bi. Bébé Balla moo ñu woon ginnaaw noonu, moom moo tent bopp bi. Toujours Prêt moo jàkkaarloog ñun. Toujours Prêt moo jàkkaarloog ñun. Ñu ngi lewtoo. Bébé Balla jóge ci victoire, Toujours Prêt jóge ci défaite. Toujours Prêt, dernier combat am fii la woon digganteem ak Mathieu. Défaite boobu da koo métti. Tey dafa ñëw pour racheter wu, dafa ñëw pour signer une victoire, avancer ci carrière am. Waaye kii di Bébé Balla dafa jóge ci victoire digganteem ak Grand Diop. Tey dafa ñëw pour signer une autre victoire, pour évoluer, pour avancer ci làmb ji. Parce que newoon na ma Seydina, ma ne ko naa, mu ne ma fu ma nekk du sama place. Moom Bébé Balla loolu la ma waxoon, nee na ma fu mu nekk du place am, il faut que mu évoluer dem ci beneen level. Te mu ngi ci yoonam, parce que booy xool ci ñi mu daan, ay ndaanaan kese la daan moom Bébé Balla. Caatu Daouda Fall mi ñuy coow, premier combat am arène, Bébé Balla moo ko daan. Waaw, daan ko jël bu rëy. Caatu Malaw ba mu fi taxawee des années kenn mënu koo yëngal. Caatu Malaw bu Grand Yoff, Bébé Balla moo ko daan. Ran Diop, ku ko xam-xam ko ci mën a bëre lëj lool, naqaree lijjanti, Bébé Balla moo ko daan. Waaw, noonu la fa dem. Waaye kii di Toujours Prêt kenn du moom. Kii di Toujours Prêt kenn du moom. Taxaw na fi 5 ans, 6 ans, 7 ans yoo xam ne kenn mënu koo daan, puisque premier combat am la bëree daanu diggante ak Faya, mu affilé 4, 5, 6 victoire. Dernier combat bi lay soog a daanu waat digganteem ak Mathieu. Instant bi dafa ñëw pour relancer wu, mais ay ndaanaan la daan, ay ndaanaan la fi daan ndeysaan. Attention, attention, bëggoon na dem léegi. Toujours Prêt ndeysaan, digganteem ak Caatu Bambey ndeysaan, dem si yàlla si Caatu Bambey, digganteem ak dem si yàlla si Caatu Bambey, on l'oubliera pas. Waaw, doon na ko mu tëlëf doon, daan na ko, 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 daan na ko. Bébé Balla daan na ko, Bébé Balla daan na ko, Bébé Balla daan na ko, Bébé Balla daan na Toujours Prêt. Bébé Balla daan na Toujours Prêt. Toujours Prêt xaddi na, nee na bàyyi na bëre. Toujours Prêt xaddi na, nee na bàyyi na bëre. Bébé Balla daan na ko, Bébé Balla daan na ko. Mi ngi noonu, wane ci la boppam, defati na mëninam. Sama gars yi, nee naa leen mootul leen ma Bébé Balla, mootul leen ma ko, dafa mën a bëre, c'est un trompeur. Bëre na bëre bi, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu rëy. Mi ngi noonu ndeysaan. Toujours Prêt am na lu ko bett, am na lu ko metti ndeysaan. Fëgale bu Ngor dem na jëli ko, nee na ko noppil. Fëgale bu Ngor nee na ko noppil. Ku mer du wax, ku mer warul di wax, parce que boo waxee mën nga wax lu ëpp ndeysaan. Am na lu ko bett, am na lu ko metti, waaye Bébé Balla daan na ko. Bébé Balla daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Wanati na boppam, defati na maninam, mi ngi ci yoonam. Ren dafa door dooraat, bëre na daan, bëre waat daan. Fi la daane woon Ran Diop jël bu rëy, tey daan na Toujours Prêt jël bu rëy. Bàyyi leen xel kii di Bébé Balla, école de Pape Diop Boston ndeysaan, coach Abdou Ndiaye moo ko andi. Ni la woon sama gars yi, tey la dimanche 22 mai 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Ibrahima Diop à la tête de la structure Kajoor Production moo organisé. Bébé Balla daan na jël bu rëy kii di Toujours Prêt, daan na ko, daan na ko dee, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Toujours Prêt ñibbil, Toujours Prêt ñibbil, demal defaruwaat. Rakk ji ñibbil, demal defaruwaat. Ku la xam-xam na ne daanaan nga, jógal demal ñibbi, demal defaruwaat ndeysaan. Am na lu ko bett, am na lu ko metti, am na lu ko bett, am na lu ko metti, am na lu ko bett, am na lu ko metti ndeysaan. Fëgala bu Ngor dem na jëli ko. Coach challenger aussi, coach challenger aussi, am na lu ko bett, am na lu ko metti. Mi ngi noonu Toujours Prêt ndeysaan. Oh, ñibbil, ñibbil rakk ji, ñibbil, ñibbil. Ku la xam-xam na ne ndaanaan nga, yàlla xam na ne ndaanaan nga, ñibbil, demal defaruwaat. Waaw, ñàkk na combat bi. Bébé Balla daan na ko.